Auzubillah, bismillah, inna waliyallah. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Rabbi shrah li sadri wa yassir amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokk yi déglu seen xarit Baye Cheikh Gaye Ridial bëgg fàllu, noo ko bokk bëgg ci rajo Baol Média Mbàkke Bawol tablo caabi, ngeen man noo am ci 88.5. Ginnaaw buñ leen nuyoo, sant leen, ñaanal leen, di ñaan alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqima, siratal lazina an'amta alayhim, khayril maghdubi alayhim waladdallin, amin. Barke Borom Tuuba. Sadid lisaani nawir janaani safi amaani wasid braay. Jërëjëf Seexul Xadim. Mbokki Baol Média mi ngi ci immeuble bi tiim xale wi jëm Tuuba ci tableau caabi. Kàddu yi jollee ci studio bi ñu tudde Baye Diop, way juróoma Diop caat, muy Baye Mot Diop. Ñu koy ñaanal Yàlla dolli koy leer, di ñaan Yàlla mu dolli mboolem ña nekk barsàq jàmm, ay leer yu amut àpp. Xalifa général kullu murit ak xalifa général bu mu mën di doon fa ñu nekk, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm te lañ bëgg ti ñun ñu am ko. Di ñaan ñi nekk ci kaso Yàlla jële leen fa ak jàmm, te muy seen natt yooyu dañ fay doxee fu ñu nekk li des seen dund ñu am jàmm ba keroog ñuy dem ci këru dëgg ga sax fa ci jàmm. Ñi nga xamante ne itam ñoo nekk ci lali hôpital yet, Yàlla na leen Yàlla defal wér ak wérle te jox mboolem ñi leen di taxawu ak ñi nga xamante ne ñooy seeni bokk, nu boole leen jox ak muñ akuk dal, ndax jamono ji naqari na naqari ko ki wér sax daanaka boo koy xool danga naan daa wér di masama ki nga xam ne daa ànd ak métit nag. Mbokk yi, seen émission ëttu Baye Cheikh ngeen ci ànd ak Baye Cheikh Gaye Ridial bëgg fallu, noo ko bokk bëgg, muy am gaaw bu jot ak dibéer ju jot, maanaam samedi ak dimanche, 21 heures, maanaam 9 waxtu ci guddi ba 22 heures 30. Kon am na histoire bu ñu leen toppaloon, muy mel ni mboor góor gi Yàlla dénkoon doom yi, muy ñetti taaw, kenn ku nekk ndeyam, te itam ñu juboo lennoo bennoo, kenn ku nekk itam ba sa doom di jóg nee nga bu fekkee mas naa lekk merum baayam, bu fekkee mas na koo nàmp wala mu nàmp gàcce, Yàlla bu mu delsi. Kenn ku ne xasoon na ca ku nekk itam sa doomi moroom moom la ñu féetale nga yor ko ba mu defee ne sax yaa ko jur. Gone ya dem nañ, ñu nga ca yoon wa. Waxoon naa ne gis nañ fa siyaan, yetti siyaan ngi ci digg bi amut ndox, ñaari fees di mayante ndox, ñu bind jàll. Gisoon na ñaar ñuy wër garab, ñu bind jàll. Gisoon nañu itam am ndox, gisoon nañu yaari ndox mi xuus nañ ca jàll, cam doon ndox mu bari di fudd, ma ca des itam di ndox moo xamante ne bariwut, waaye bañ ca bëggee xuus mënuñu ko, dañoo mujj wëri. Gisoon nañu léegi topp ko, sonn ci loolu, mënuñu ko napp, ñu jóge fa bàyyi ko di dem ba ndax da leen di guddeel, bootu dana leen naajeel, tardeel leen. Ñu dajee kenn nit foofu lan yemoon ak yéen, kon andi ñu xalam.
Jërëjëf soxna Yaane Koddu Seen ci xarala gi. Yéen a nga ànd ak rajo Baol Média FM 88.5 ci Mbàkke Bawol, tabla caabi ci kàddu gi Baye Cheikh Gaye Rijaal bëgg fàllu noo ko bokk bëgg. Mbokk yi, nuyeel ba tey mel na ne Yàlla dogal na xale yi dajeek benn waay. Waa jooju mi ngi wër gëléemam la wax, dajeek ñoom ne day wër gëléemam. Ñoom itam ñu xamal ne ko yow de gëléem ngay wër, waaye ñun li ñuy wër mooy ku nu dimbali ci tekkil nu aw cax wunu sunu baay cax moo nu tax a jóg. Fu nu ko gisee daal wàññiku, boo nu ko tekkiloo nu daal di wàññiku léegi, ndax moom rek ay sunu itte. Mu ne cax wu leen di tax a jóg di wër? Ñu ne ko waaw. Ah, ñu ne ko ah, boo nu ko tekkiloon di daan la wër la sa gileem ba kere nga koy gis maa nga ñàkk koo gis, waaye waslu na danañ waslu àq ba nga yeewinu. Mu ne leen cax wi lu mu doon? Ñu ne ko sunu baay laata muy génn àdduna dafa yoroon alal ju dul jeex, séddale nu ko ci dundam. Ba mu demee ba nekk ci bëgg a génn àdduna, mu ne kat lenn laa dese ci àdduna lu ñu war a miraas, muy sama jaam ñi. Ñeenti jaam la, jaam yu nangu, jaam ñoo xamante ne ñu yiw lañ, ñu neex a dëkkal, ñu dégg ndigal. Dama bëgg nag su ma fi jógee moom ndong mooy li ngeen xamante ne bëgg naa ngeen séddoo ko. Waaye séddoo gi nag nii lay demee: ku ne day am ñaari jaam te bu mu tóol. Xale yi da ko ñun daal lii moo nu jaaxal. Mu ne leen ñaata ngeen, ana ka ca des? Wala daa am ci yéen ñaar ñi ku ci bokkut? Ñu ne ko ah, ñun kay yéen ñett ñi ku ci bokkut, ñun ñett ñi kay ñun la sun baay am, kenn ku ne taaw nga ci sa ndey, te nee na nan séddoo ñeent jaam yi, ku ne na am ñaar. Loolu daal moo nu tax a jóg. Mu ne ah, loolu moom tiim na ma, romb na may wéykat. Ñu ànd di wéy, mu ne ko kon man na ma ànd ak yéen, ndax damay wër ci yéen ak yéen itam yéen a ngi ci àll bi dox di dem, àggagu leen ci dëkk. Ñu ne ko ah waaw. Ñu daal di ànd ak moom. Mbokki xala nga ñu ngay dox di dem di dem ba àgg cib dëkk, ndax li ñu doon dox yooyu yëpp nag naaju tàngagul jër, waaye tàmbali naa tàng. Ñu jubub dëkk daal ne lële day garab yële day foo ko masaa seen ñaareeb dëkk lay doon. Ah, bu doonub dëkk dina baax de, ndax fi mu nekk nii ñu ngi dëkk mal njolloor, ca njolloor bu xasee jot dootu wóor a dox, te itam nekk ko fi biiru nit daa gën a wóor. Ci lañu doxee tuuti rek yegsi ci jétt yi, ñu xam ne ñu ngi jubub dëkk, ñu daal di àgg nuyoo añil ma xalam bi.
Koy nuyu. Gone ga dox ndànk yàgg ci biir, ne saa ndey, mu ne ko naam, mu ne ko am na kat ay gan ñuy nuyoo. Mu ne ko góor lañu aw jigéen? Mu ne aw góor lañu, ñeent lañu. Mu daa di ne ko yóbbul basanga ca mbaar ma te leen di jàll si. Mu yóbbu basanga ca mbaar ma, ne leen jàll si leen, ñu jàll si. Mu dalal leen moom ngone si. Te gone gi ndeysaan mu ngi toll rek ci 8 at jëm 9. Bi mu defee noonu, soxna si daal di wut am ndox def ko ci ak laytan, teg ca wattu, dikk jox leen ñu naan ba man. Mu daldi wut soow, daal di jëlug ruuxu ruux ko, dikk andi leen soow mu kenn toniwut niw wala nag. Daal di leen wax fu ngeen jóge. Ñu ne ko dëkk sàngam lañ jóge. Mu ne leen dal leen ak jàmm, waxtaan ak ñoom bu baax, laaj leen seeni tànk. Ñu ne ko ñun de dañuy laaj ab baat bopp sunu baay ñu ko waxoon muy aw cax, ñu bëgg ko nu ko tekkil, fu nu ko xamee wañu ko, fu nu ko xamewul nag dañuy dem rek. Àpp nañ ko daal at yu bari, waaye ñu ngi ñaan nag Yàlla teel ñoo dimbali. Mu ne ah, mu ne mu ne kon toog leen, xañ na léegi kilifa gi ñëw. Ñu toog, mu ne leen bu ngeen ittewoo attaayaat day wargaa ngi fi ak suukar. Ñu ne ko ittewoo nañ ko kay. Mu daal di natt potu gerte dikki tegal leen, mu takk àndaari gerte dikki tegal leen, daal di leen di andil yére yi, yére warga ataaya yi ñu tàmbalee ataaya. Bi ñu sambaree benn baraada bi, boroom giléem gi ñu àndal muy wër giléemam mi ngi tàmbale di xaran. Kenn ki ne ah, waa ji moom teel naa xaran di, xanaa daa sonn, ndax gën na noo sonn. Ah, xamuñu kat moom boo nee giléemam gee ko sonal. Waa ji ne ah, giléem gi de, man de giléem gi yaakaar naa ne boo ko seetaan de giléem gi genn ba daa dagg, giléem gu këtt genn la de. Ne ko ah, xale bu ndaw bu wax loolu. Keneen ki ne mag gi moo ne yaakaar naa it giléem gi mel na xel la de, benn bët la de. Ki yes na ah, man day xam naa ne muy seen mag, li ma yaakaar de mooy giléem gi dafa weex, wala bés boo ko gisee lu weex a ci ëpp, wala mu weex sax. Sa waay moom mi ngi janeer loolu, mi ngi doon nelaw waaye mi ngi koy janeer. Nes tuut ñu ne ko pëkk pëkk, jox ko kaas bu jëkk bi, mu naan, daal di jàkkaarloog ñoom. Soxna sa nag ma ngay togg añ, ne leen Man de mel na ne yéen ñii seen waxtaan am naa ci lu ma ci dégg lu ma jaaxal. Soxna Yàlla andil ma xalam ñu seet li ko jaaxal lu mu doon. Jërëjëf soxna Yande Codou Sène ci xarala gi. Yéen a ngi ànd ak rajo Baol Média FM 88.5 ci Mbàkke Bawol tableau caabi. Mbokk yi, ngeen ci ànd ak Baye Cheikh Gaye Diall bëgg Fallu noo ko bokk bëgg. Samedi ak dimanche 21h 0 wala ba tegalee as lëf. Mbokk yi, soxna sama ngay togg añ. Bi loolu amee, borom gëléem gi ne leen: yéen de daa mel ne dama dégg bi may nelaw ma janeer ngeen di waxtaane sama melokaanu gëléem. Ñu ne ko: sa melokaanu gëléem? Mu ne waaw. Ah, nun mën a waxtaane sa melokaanu gëléem? Mu ne ah, mandarga yi ma dégg yi ngeen wax yépp day ma nga ci sama giléem. Giléem gu weex laam, geen ba dafa kët, benn bët la, maanaam benn xel la, te yooyu yépp dégg naa ngeen wax. Ah, loolu de moom sëñ bi tombe na lool. Kon sa giléem noonu la mel? Waaw, man kay yaakaar naa fi mu ne moom moo leen war a gën a dal xel. Waaye yéen moom li ngeen di laaj muy seen bàyyi war leen a séddale ñeenti jaam, ngeen di ñett, mu ne na ku ne am ñaar. Loolu moom di ngeen ko yeex a xam. Man na sama giléem moom fi mu ne sama xel dal na ci, ndax xam naa ne gis ngeen ko. Ma ñu ne ko: ah haay, yaa ngi bëgg a xooli gunóor nag. Mu ne ah, luy loolu? Mu ne ah, Yàlla xam na ne gis na sa giléem. Mu ne ah, gis na sa giléem. Mu ne ko mën nañ ko waat ci Yàlla, gis ñu sa giléem de. Ah, loolu de sëñ bi nag lu ñuy waxaat la. Ah, xaaral ba bañ naan ataay yi ba noppi rek, daal di wéyal seen waxtaan. Soxna si dikk ne leen: bu fekkente ne manu na ñu andi añ bi ngeen doog a laal ndox. Ñu ne ko waa manu na. Mu daal di andi añ bi tegal leen, muy laaxub caaxaan. Ñu tàmbalee ràcc. Mu daldi yër ronal gi, am na xaal bopp boroom kër gi moo ko fi tegoon, ay xaal yu mu fa tegoon, mu jël ca benn, ndax mag ñi dañ daan watt xaal def ko ci ronlal gi, bu ko defee day mel ni ci frigo la génn, day sedd guy. Xaal jooja nag bokkul ak bii, ndax xaal jooja li ko daan ñoral tos lay doon ju wér, waaye du doon ay produit nga xam ne day gaaw a yàqu. Mu daal di woo doom ji ne ko xaal bi kat amunu luñ ko xare, ca itam bëggoon naa sa baay nga ca penc ma, te moom xam nga ko, bu xasee nekk ca la nga xamante ne mooy yoote ya, du bëgg Di ko dagg di ñëw. Kon jërut nga koy wax gon ne koy gana nga fa. Waaye na nga fexe ba xamal ko ne maa ngi xarub xaal rek. Xam na ne xaal moom saa ñu koy xar gana tax. Fexeel ba mbooloo ma buñ ko xam nag. Ak gone gi daal ne baax na. Mu ne ko paaka itam néew fa nag bu ma ko xare. Gone gi dem ca penc ma. Bi mu jubee baayam ci penc mi, mu daal di tendeefal dox dem dox dikk romb. Daal da baay moom su waxtu yu jotee daal doo ko gis ca kër ga mukk. Day nekk ci damye bi rek, buqi bëtam yi rek, ne du noonu xaal buñ xamul nuñ koy def, ne ko bokk ci damye bi rek. Ñu doon damye daal de waay gone gi gën a ñàkki teggin, mas na maa gis lii. Bàyyi ma taxal rek ma def ko lu bon, xanaa ma dagg lu bonam. Daal ne làmb pooj bi gone ga fox mu làmb pooj bi rek na das paaka ba. Gone gi daw rek mu sànni ko ko mu jël ko dàkk ca kanam gone ga ne ko fa xër paaka ba dal fa. Mu ne ko ah am nga saas, bu ma la daj jotoon dinaa la xar ñaar, benn bi laa fi bàyyi ba ëllëg ma doog a xar bi ci des. Kenn mas naa gis lii. Gone ga daal di jël paaka ba dem ne ko sama yaay nee na nga xar xaal bi ñaari xaaj, wàcc fi benn bi ci ba ëllëg. Mu daal di def noona aña ma xalam. Jërëjëf soxna yaa nekkoon du seen ci xarala gi. Ngeen bàyyi ci xel su ngeen nu bëggee seetaan jàkkaarloog ñun, da ngeen di dem ci Facebook def Baol Média International, di ngeen ñu am. Sun rajo TV da ngeen fay am application Baol Média, ngeen mën ko am. YouTube ngeen def Baol Média, di ngeen nu gis. Noo ko bindee rek di nga mën a jàkkaarloog ñun. Bu ko defee ñëweel waxtaan ak yéen rek, ku ci bëgg a jàkkaarloog ñun boo demee YouTube wala Facebook di nga ñu mën a gis incha allah, jàkkaarloog Baye Cheikh Gaye Ridial ci li nga xamante ne mooy émission bi. Mbokk yi, xala ba ñëw ne yaayam, xalam naa koy dégg tuuti ndax daf may jàppale ci liggéey bi. Mu ne yaayam, sama baay nee na nga xar xaal bi ñaar bàyyi fi benn bi. Mu daal di xaar xaal ba ca digg ba, jox xaaj bi gan ñi, daal di denc beneen xaaj bi di xaar baayam ñëw. Gan ñi nekk foofu di waxtaan, ginnaaw bu ñu añee naan seen ataaya, mu doyal leen ndox ñu sangu. Léegi nag ñi waaj a gontu, mu ne leen àttee ngeen a fanaan. Ñu ne ñun kat dafa mel ne buñ fi fekkoon borom kër gi mu gën a neex, ndax xañ na ma xelal nu. Mu ne ah moom day daanaka moom Day ko añ lim koy def bariwul, ndax ndékkeem day naaj te ñaare soow lay ndékkee ak njoor li ca njoor li wow lay doon, ndax bu xasee nekk ca la nga xamante ne mooy yoota jaag wure wala ñuy def, ah, daanaka jóg di lim koy def du bëri, su soxlaa ndox sax da koy yónnee. Léegi ñoom ba ñu fa nekkee waxtaan werante gan ki nga xamante ne mooy borom giléem gi ne dañuy gontu.
Del déglu del.
Mu ne leen moom dañuy ànd, ndax yéen gis ngeen sama giléem. Ñu ne ko ñun dey gisuñu sa giléem, wante nag ni ñuy def mooy ginnaaw nee nga faaw ñu fay la sa giléem, dañuy dem dëkk bu ñu jëkk a gis ku ñu mën a àtte mu àtte nu. Léegi soxna sa dégg leen, laaj leen lu mu demee, ñu wax ko ko, mu leen dëkk sàngam de bu ngeen fa àggee buur sàngama nga fa, wàllu àtte day lu ñuy àtte ci tund wi moo koy àtte, waaye nag des na lool de. Ñuy dox di dox ba Yàlla dogal ñu àgg fa nga xamante ne mooy kër buur ba. Ba ñu demee ñu dalal leen ci benn néeg, ñu daldi nekk foofa. Ndeke buur bi day def saa yu waree àtte ay nit am na ku muy yebal fan yam leen di dalal, mu di leen déglu ngir xam fu muy jaar. Ba mu yebalee ay nit ñi di ko kam yebal muy yëddu, mu dégg xale yi di waxtaan, fekk andil nañ leen reer cere, ñuy lekk ba mu yàgg kenn ki ne cere jii day jigéen ji ko togg ki ko monje yi dafa gis mbaax setul de. Ki ci des ne ko ah man de waxuma loolu, cere ji yàpp yi ñu ci tegal yàpp xaj la. Ki ci des na ah yéen de li ngeen di wax du dara, xam nga lu ma lay xamal, buur bii nga xam ne moo nu war a àtte du doomi yoon. Ka doon yëddu nag dégg loola daal di départ dem ca buur ba war ko koo nettali. Yàlla andil ma xalam. Jërëjëf soxna Yàlla ko du seen ci xarala gi. Yéen a ngi ànd ak rajo Baol Média FM 88.5 mooy fréquence bi. Mi nekk fii ci Mbàkke Bawol tabla caabi, ngeen ànd ak Émission ëttu Baay Cheikh di am gaaw bu jot, maanaam samedi ak dibéer jot, maanaam dimanche ci 9h bu jotee 21h. Mbokk yi, kon dafa mel ne dañ leen di ubbi ligne bi ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Mel na ne nag crédit Orange donc gis na ne moo mën a dugg te day fekk defoo ko ligne. Kon loolu waa Sonatel ñu ngi ci wax dëgg Yàlla, ay jàmbaar lañ, ñu ngi jéem yëf yee am gàllankoor, waaye ñu ngi ci bu wér. Gàcca ngalaama. Doon naa leen sànni ay xeer nag ca njaal benn ga, waaye gis naa seenu farlu ci mbir mi. Waaw, ñun nag lu ñu gis rek dañ koy wax. Waaw, ndax moonu fi ba ginnaaw wax lañ ñu sant ñu war koo def, lépp lu waxu incha Allah danañ ko wax, ndax ganaaru kenn nenuñu. Kon dëgg rek dañ koy wax, jàmbaar lañ, ñu ngi ci kurtu kurti dafa sotteegut. Kon soo amee 40 dugg, boo amee 100 dugg, boo amee 200 wax sa soxla ba na doyal. Ku mu neexit nga indi ay cax, ndax émission bi dafa ànd ak ay cax. Mel na ne am na cax yi fi amoon ci ay bés gële te ñu bari tekki wuñ ko, mu doon cax yi démb, lu demee ni que mëlëm mëlëm mëpp ak luucum laacum ak lu yaay mboccooj. E waxoon nañ feetam ay picc yu mat 158 nekk ci benn barab, ñoo xam dañuy lekk wala dañuy naan. Man ma sànni ca aw xeer jam ca ñett, ñaar ña dee, mel na ma laaf ma dam, ñaata picc fay des? Loolu laajoon nañ ko. 100 picc la ak 28 ak 58, ma jam ca ñett, ñaar ya dee, benn ba laaf ba dam, ñaataa fay des ci picc? Amoon naa fi itam juróom benni koñi néeg, koñ bu nekk njugub ba nga fa, benn njugub mi ngi wekk ci koñ bu ne ba muy juróom benni koñ. Benn njugub bu nekk ci juróom benni njugub yi mi ngi jàkkaarloog juróomi njugub, mi ngi xool juróomi njugub. Kon benn njugub di xool juróomi njugub ba muy juróom benn njugub, nga boole yi muy xool ak moom lépp, ñaata njugub lay doon? Boo noppee seetal ma itam seeni gët, ndax mu ne am na ñaari gët, gët yooyee ñaata la, muy bët yi muy xoole. Kon juróom benn njugub, néegub juróom benn kañ mu nekk njugub ma nga fa langaan jàkkaarloog juróomi njugub, benn njugub bu ne jàkkaarloog juróomi njugub, nga limal ma lim boobu, benn njugub bu ne nga jàkkaarloog juróomi njugub, ñaata njugub nga am? Ak it ginnaaw ñaata njugub yooyu ñaata gët la? Kon boo xasee xam limum njugub bi rek, boo ko ma yombal ko, boo xasee xam limum njugub bi rek da nga koy ful ñaari yoon, ndax bu doon njugub bu ne benn bët la, lim ba mooy tolloog bët yi, waaye ginnaaw ay gët la am, mu ne ñaari gët, ñaari yoon nga koy ful. Kon loolu bokkoon na ci laaj yi, am na fi ay bés ba dellusiwaat. Kon ngeen woote ci 88 628 19 05, maanaam ñaari juróom-ñett ngay def muy ñaari 8, teg ca 6, teg ca 2, teg ca 8, ñaari 8, 6 ab 2 akub 8. Boo noppee nga teg ca 1 akub 9, 1 akub 9. Doyagut nga dolliwaat ca 0 ak 5, muy 88 628 19 05. Boo ko dee wax ci wolof nga ne 88 628 19 05. Njaande andil ma xalam.
8 628 19 05, mbokk mi, bisimilah.
Ay Cheikh.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Sëñ Moustapha Dione.
Sëñ Moustapha Thiam.
Dione Dione. Marché Dégg.
Ah, sëñ Moustapha Dione.
Waaw, ziar naa la.
Marché Dégg ba.
Waaw, naka tawfeex yi?
Sëñ Moustapha Dione, ñoo ngi lay sant di la gërëm, ñoo ngi sant bu baax.
Ziar waa marché Dégg yëpp te sax ñu déglu. Waaw, tax itam ma dikk ci boobu borom juróom benn koñ yi.
Waaw.
Man de juróom benn jugub laa ko jàppe ak fukki bët ak ñaar.
Juróom benn njugub nga ko jàppe ak fukki bët ak ñaar.
Waaw, ndax kenn kenn ku nekk rek juróom nga jàkkaarloo.
Ah, juróom benn njug yi, benn bu nekk sama sa juróomi morom nga jàkkaarloo.
Waaw, ku ci nekk rek juróom nga jàkkaarloo. Boo ci bokkee muy juróom benn.
Waaw.
Waaw, man daal naa fi bàyyee ni loolu ba xam daal.
Sëñ Moustapha Thiam. Con.
Jonn Jonn.
Sëñ Moustapha Jonn, ah, yow kay bis bu set nga dugg, sëñ Moustapha Jonn.
Waaw.
Marché Dégg ba, jërëjëf, macha Allah. Ñu ngi koy siyaar, sëñ Moustapha Jonn, marché Dégg ba, moom ñu ngi koy siyaar di ko ñaanal jàmm. Nee na moom li mu gis mooy juróom benn njugub la gis, ndax bu fekkee juróom benn koñ la néeg bi doon, koñ bu nekk bu ca njugub wékkoo, juróom benn njugub doo nga nekk ci biir néeg bi. Koñ bu nekk benn njugub ba ca nekk mi ngi jàkkaarloog juróomi moroomam. Nee na kon juróom benn njugub la di fukki gët ak ñaar. Kon bind na loolu, keneen koo gis leneen itam nga andi ko 88 628 19 05. Kon soxna si nga andil ma xalam. Jërëjëf soxna yaa ne ko du seen ci xarala gi, yéen a ngi ànd ak Baye Cheikh Gaye Rijaal bëgg fàllu noo ko boo ko bëgg, rajo Baol Média ci Mbàkke Bawol, tableau caabi. Jërëjëf sëriñ Moustapha Jonn ci marché Dégg bi, di ab auditeur bu fidèle niñ koy waxee, maam déglukat bu wéral a wéral la, di bàyyi xel Baol Média, lépp lu fi jàll rek mi ngi koy bàyyi xel. Ngeen def ni moom ni ma leen ko waxee rek, serveur vocal bi soxotut, boo defee 40 sax mën a wax lu toll ne li mu wax. Kon ngeen bàyyi ci xel 88 628 19 05. Waaye crédit Orange lay doon, waaye du doon beneen crédit, te itam du doon ab ligne. Kon ñuy siyaare rek sëñ Modou Fall dëkk fee ca Kër Rijaal ak soxnaam Fatou Mbacke ak sama séeri maam Jaara. Ndeysaan, yéen nag yaa ne yéen ñëpp kookoo leen jiitu de. Kooku moom ba muy am 3 at la woon ba léegi, ndeysaan, mat naa dem kër moom. Ndeysaan, moom Jaara Faal di ko baax ca yaru, di sëtub sëñ Masata Gueye, sëñ Amsatu Gueye, ci seexi sëñ Tuubaa yi, sëtub sëñ Mabey Gueye la. Mbokk yi, ñuy siyaare tam sëñ Moustapha Diop ak Serigne Diop ak Baye Diak ak Papa Dia, Baye Dia ak Papa Dia ak Baye Diak Amdi, di leen ñaanal jàmm. Papa Dia moom itam ci kër Rijaal, sëñ Thierno Ndiaye ak Rijaal Ndiaye, ñu ngi leen di siyaare, di leen ñaanal jàmm. Baye Ngom Wuude moom itam ñu ngi koy siyaare, soxna Lawbe Diop, soxna maam Ami Diop, di siyaare itam Soxna Absa Diop ak soxna Maguette Fall, di leen jox siyaare waa kër ga yépp, di leen ñaanal jàmm. Ak soxna yi, sama soxna yi, yaa sama soxna yi wuyoo ha, maa ngi leen beral seen siyaar. Ñi nga xamante ne ñooy wuyoo ha ni mbaam di ngaaxe, ñoom ñépp, moo xam ndaw lañ, ñoo xam mag lañ, ak soxna yi jàmbur yi nga xam ne tam ne ha lañuy wuyoo, ñoo bokk. Maa ngi leen di siyaar, di leen ñaanal màggalu jàmm. Ñu fexe ba bagan ñëwee nag ñu bàyyi ha ji, bagan ñëwee ñu delluwaat ci seen ha, ndax ab murid du wuyoo ha. Kon ñuy siyaare itam sëñ Cheikh Boy ak sëñ Matar Diop ak Mamadou jaaykatu soow foofu ci marché Mame Binta, di samay xarit, di leen ñaanal jàmm. Di siyaare sëñ Abdou Ngom, di ko ñaanal jàmm, ak Baye Ngom, moom itam kenkaay la yor foofu, maanaam day jaay ciment ak fer. Ku ñu bëgg la moom itam, di nu jàppale ci lu ne. Du nu bokk woto mukk mbaa saret te paasal wu ma tamagum jëmm la. Naana Camara ak Mami Ndiaye, ñu ngi leen di siyaare. 88 628 19 05, Baye Cheikh Ndiir ñu ngi koy siyaare, Maam Sadda, Baye Mangone Thiam, Baye Amadou Bari, Amady Amari Gueye sopp Xaadim. Di siyaare itam sëñ Abdoulaat Sall ca rajo ICAP ak Pape Sayer Mbaye, di leen ñaanal jàmm. Soxna Boussa Gaye nekk foofu ci marché Mame Binta, ñu ngi koy siyaare. 88 628 19 05, kooku salaamaaleykum.
Waaleyna waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ku baax kooku?
Donc Cheikh Mouhamadou Mountakha moom sëñ Bassirou moom Sëriñ Tuubaa moom Xaadimu Rasuul, marché Mame Binta.
Ndongo Cheikh Mountakha, Baye Mangone Thiam.
Waaw, maa ngi lay siyaare ndax baay Cheikh.
Nu ngi lay siyaar, di la ñaanal jàmm.
Di la déggee, di am kontaante lool, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan, ndeysaan, Baye Mangone Thiam.
Lépp lépp rafet na de.
Ndeysaan.
Ñu ngi lay siyaare baax, di siyaare auditeur boobu nekk ci marché dégg. Fidèle, ñu ngi koy nuyu, di ko siyaare.
Sëñ Moustapha Dione.
Soxna Fatma Thiaw Ak Sëriñ Ndiaye.
Soxna Fatma Thiaw.
Ak Sëriñ Gora Ndiaye ñoom.
Sëñ Gora Ndiaye, waaw, ak sëñ Abdou Ndiaye.
Sëriñ Dame Thioune ak Sëriñ Ibra Thioune, ñoom ñëpp. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Waaw, tey am mbégte bu baax a baax daal, ñu ngi maa ngi teewlu fi ne leen tey, xam naa ne message yaa ngi wàcc, maa ngi teewlu.
Yaa ngi teewlu.
Maa ngi teewlu, waaw.
Kon Baye Mangone.
Mbacke.
Siyaaral ma sama ñaari naar yi rek.
Waaw, Amar Diagne
ak sëñ Talla Diagne.
Sëñ Mor Talla Diagne.
Sëñ Mor Talla Diagne, sëñ Amar Diagne.
Danaa ci dolli nag benn ku ñuy wax Serigne Cheikh Diop Tailleur.
Ak sëñ Cheikh Diop Tailleur.
Waaw, ñu ngi ko ci dolli ak Abdou Kane. Waaw, di leen siyaare baax ak.
Ndeysaan.
Waaw, di baax a baax.
Jërëjëf Baye Mangone Thiam. Moo nga nuy wooyee foofu ci Daaru Minam 2, marché déeg ba, nu koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal mboolem soppe yépp yi sopp Baol Média, jiital ca maam Góor Mbay ak ñi nga xamante ne ñoo sopp Baol Média, di siyaare sëñ Modou Diop Thiat, Oustaz Diagne Faye, Oustaz Abdoulaye Diop ak Oustaz Ousmane Sourang, Oustaz Mbaye Ndiaye ak ki nga xamante ne mooy sëñ Moustapha Bassirou Ñing nekk fii ci rajo bi, ak soxna wax war xafaal ak sama séeri ndeysaan, di ko ñaanal jàmm, moo ne ci technique bi, moom itam maa ngi koy siyaare, soxna Yaane Koddu ak soxna Xuja Diop, doomi mu Diop caat, di sama sët, di ko ñaanal jàmm, ak soxna Maam Jaara Kebe, di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp, soxna Kumbaloo, Papa Sow ak Modou Mamoun, di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp. Sëñ Modou Jaxate ñu ngi koy siyaar, di ko ñaanal jàmm, jàngalekat la. Di leen siyaare yéen ñépp, rawatina nag njabootu ko mbayeen nga nekk fële te fa nga xamante ne mooy Madiana 3, ñe sant ba, ñoom ñëpp maa ngi leen siyaar, teg ko ci loxol sëñ Mbàkke ba. Sëñ ba ñu ngi koy siyaar, di ko ñaanal jàmm, taalibe sëñ Njaga Silla la. Sëñ ba taalibe sëñ Njaga Silla, di taalibe bu dëggal bu gëm Yàlla na ko Yàlla bàyyeeg sëriñam ca ak ngëmam gën a dëgër, addiyaam gën a mën a yokk, di Ko ñaanal, di ko ñaanal soxna Màggat Ba moome ak soxna Awa, di leen ñaanal wér ak wér la, ak soxna Sooda, ñoom ñëpp, ak soxna Mairie, di leen ñaanal jàmm, ak ma jigéen, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare, di leen ñaan jàmm. Sëñ Xaadim ñu ngi koy siyaare. 88 628 19 05 ci ngeen di jaar, 88 628 19 19 tous juróom. Su ngeen ci jaaree rek mën a jokkoo ak Baye Cheikh Gaye Ridial bëgg fàllu noo ko boo ko bëgg andil ma xalam yaa nekkoon seen. Jërëjëf soxna yaa ne ko du seen ci xarala gi. Mbokk yi, yéen a ngi ànd ak Baye Cheikh Gaye Ridial bëgg fàll noo ko bokk bëgg, rajo Baol Média ci Mbàkke Bawol tabla caabi. Kaddu gi bàyyi ko ci studio sëñ Modou Diop di wajuru Modou Diop caat, yàlla na ko Yàlla doon leer ak ña ca barsàq ñëpp. Mbokk yi, dafa mel ne am na jàngat bu am ci li nga xamante ne mooy mboor miñ doon nettali, muy xale yooyu doon dem teg seen një ngir wuti xam-xamu seen ñetti jaam ñi leen seen ñeenti jaam ñi leen seen bàyyi na ngeen séddoo ko, ku ne am ñaar te nuy ñett, ñoom ñaar ñoom ñett, mu jaaxal leen. Waaye mel na ne am nañum ndog ba war a teeri kër buur, teeri nañ kër buur itam, wax nañ fa wax ju rëy, ndax kii nee na buur bi du doomi yoon, kii nee na yàpp xaj lañ leen jox, kii nee na jigéen ji mooñ cere ji setut. Kon yooyu daje na fa cay dégg nañ leen ba leen di kalaame ji ak buur. Kon mel na ne am na ñoom ndog, waaye laata ñuy egsi ci ndog mi, kër ga ñu jaaroon yéena nga fa fekk koo xamante ne soxna suy dalal gan la. Te mu mel ne Olof Njaay dane gan ganale teeru teral fërës mu dem. Dellu waxaat ne gankat ngelawal gëléem la rek, kaw la jëm ca balaa rey naaw. Di ay léebu yoo xam ne wolof da ko fee bàyyi woon. Kon saa su ne ñu ngi lay wax ne gan lu mu def war nga koo muñu muñ, war nga koo mën a tànqamlu. Lu mu wax ci naka su dul noona war nga koo mën a muñ tànqamlu ko. Te mu mel ne dañoo dëgmal bés bu mag muy 18 safar, bésub Seexul Xadim Cheikhuna Ahmadul Xadim, suñu sang, suñu yaakaari tey ak ëllëg, di suñu wasila. Moo fi dem ba doju ngor, def fa ngor, wax fa ngor, ba jóge ngor deful ngoro di fa ngor, keneen wutu ko ngor. Imaamal mursaleen moo sangal suñuy sang ca kenn gisul sangam. Moo fi daa jëloo aras dem julee fajar njaareem, jiite jumaa soog a dem. Magi maam Cerno Faati, Seex Sidi Gaawaan, rakki maam Moor Jaara, sëriñëb Seex Njenne, sëriñam maam Lamp Faal, sëriñëb Seex Rijaal ma mu caatloo. Kooku moo dem ba géej ñaawul dellusiwaat, daa di jàpp bés bi mu doon demee ca géej ga, maanaam ba muy jàkkaarloo jeeg noon ya, muy 18 safar boobu di 18 fan ci weeru safar. Mu def ko ne nañ ma ci sant le saa boroom, muy bés boo xamante ne dañ ciy def bernde, waaye jàng ci alxuraan ak xasida, istixfaar, salaatu ala nabi, lu mu toll doyut. Bernde yooyu nag mu mel ne ci biir mboor mi ñu doon nettali muy histoire bi dañ ko caa gis, ndax gis ngeen soxna si bi gan ñi ñëwee, gone la yebal ci ñoom, gone guñ yar, gone gu ami teggin. Gone gi dikk dalal leen ci mbaar mi. Kon gone Ci ngoneem ci nga ko war a yare, jàngal ko nan la war a doxale ak gan, mu xam ko laata muy nekk mag. Ndax gone gi 9 at, 8, 9, 10 yi matagut ca la nekk. Waaye jàngal nañ ko nu nuy dalale gan, muy li gaa yi di wax accueillir. Jàngal nañ ko ko. Loolu nag boo demee Daaru Xudoos da nga ko fekk gone yi toll noonu ñu leen di jàngal ni ñuy accueillir gan. Loolu moom am na Daaru Xudoos ci daayira Wilaya ak Ahibahil Xadim bi fi nekk. Mbokk yi, gone gi dalal na gan ñi, ŋóobi wu leen, ñelajiwu leen, piisu leen, rummiwu leen, kiinu leen, kannu leen, ba noppi yëdduwu leen. Laata yaayam di ñëw dalal la leen dal bu baax, ndeyam ñëw andi ay bernde jox leen. Te it wax na ne waxu leen nañ sangu, da leen a jox ñu lekk ba noppi jox leen warga, ne warga day war ci dara tax mu boole ceeg gerte gu bari, gerte xott ñuy xolli di yëy. Ndax am na ñooñ itti woowuñ ci yeyum gerte, gerte goog dañ koy xolli ba noppi. Am na ñooñ nag buñ xolli defar ba ne, waaye wax nañu Seexul Xadim mi ñuy war a màggal sax bokk na ci bu ko daan yey itti woowu doon gi ñu xolli. Ñenn ñi jàngate ko ne moom daa bëgg lu muy def sonn ca doog koo def, waaye dara wóoru ci. Wax nañu daal gi ñu xolliwut la daan jël di ko xolli ko yey lam cey mosakus néew. Kon mbokk yi, nu gis ne xale yi war nañ leen a jàngal ni ñuy teeroo gan ci màggal gi. Ndax gone gi ñu gis ci biir histoire bi ñu doon nettali teral na gan ya. Kon gone yi na leen jàngal teral gan. Ndax da ngay gis gone goo xamante ne gan ngay egsi maa nga koy xool, e gan gi daa yoru jaal ye, gan gi tànk bi mu baaraam bi daa dëng, wala tànk yi dañoo dëng, e gan gi daa tëx, gan gi bët bi benn bët bi baaxut. Yooyu yépp am na gone yi moom la ñuy xool, te buñ noppee dañuy wakk seen moromi gone di leen ko wax ñu ñëw di seet si. Ca am na fii yar leen gone yi niñ leen ko waxee ci biir histoire bi, gone ga na mooy dalale gan ña ba ndeyam ñëw wéyal dalal ga. Kon yar leen gone yi, ndax yéen a ngi leen di jàngal jeu. Ku ci téye ab portable mën a génne photo ya, mën a génne vidéo ya, mën a génne audio ya, mën a génne ab jeu di jouer. Ni ngeen leen ko jàngalee, bu ngeen leen jàngalee nu ñuy xoole gan, bu gan ñëwee fi nga war a yem, boo ko xasee nuyu waloo koo xool, dangaa war a dem beru ji, buñ la fa wowut bu fa ñëw. Yooyu yépp dañ koy jàngal gan, dañ koy jàngal gone ci gan. Gan dañ ko war a jàngal gone ba mu xam luy gan ak luy yelleefu gan ak luy seen wareef ci gan. Kon màggal gaa ngi ñëw, gan yaa ngi ñëw, yar leen gone yi ba duñuy wax ay toj-toj. Ndax am na ci ñoñ dañuy tiim seeni portable dootuñu tal gan ñi. Am na reejoj boo ko xasee def gan gi day yaakaar ne moom la. Gan ñi ngeen bàyyi ci xel, ku ko man na nga wut bëgg-bëggub gan ñi. Lii kat ëpp na ca solo muy ay chargeur. Am na fépp yii ñu bari moom lañuy sarse ak rolos mu ne gaañ ñi foo dem roof mën a sarse, ndax daanaka kat gan guy ñëw ma ngay xalaat fu mu sarse. Kon kenn ku nekk gën jaa naa néew Wutal juróom benn chargeur yu bees pul, boole ko ci ngan gi, ngir gan ñi daan ko ittewoo ca àgg ci lool te da leen di jariñ. Wutal sa ñeent rolos fële nga def fa, lu ci am solo la. Mbokk yi, bala may jàll, yaa da andil ma xalam. Jërëjëf soxna Yande Codou Sène moo féetewoo ci wàllu xarala gi. Bu ngeen bëggee jàkkaarloo ak ñun nag, ngeen dem ci YouTube bi, def fa Baol Média. Boo ko bindee rek di nga am Baol Média, jàkkaarloo ak ñun. YouTube ba tam international nga cay boole. Bu ko defee ñëweel waxtaan wi rek yéen ñuy siyaare Sëriñ Aliou Lo ca Côte d'Ivoire, soxna Penda Lo di jigéenam nekk fii, ñu koy siyaare ak soxna Njaw Yàdd, di leen ñaanal jàmm. Mbokk yi, nuy siyaare waa rajo bi itam, ñoom ñépp bawunu kenn, ku dégg sa tur ku ko déggut, rawatina fans club yi, di siyaare Sandidi ak Modou Bale, di leen ñaanal jàmm, ak sëñ Fallou ca Ndindi, di leen ñaanal jàmm. Mor Tambédou, sëñ Daam Tambédou, ñu ngi koy siyaare moom itam, dëkk ca Kewre Tambédou, di koy jaale waajuram woowu nelaw bu yàggut. Sama jarbaat la moom sëñ Daam Tambédou. Sëñ Mor Tambédou te ñu ngi koy siyaare, mu nekk Mor Mbay Siise, mu nekk fii ci Ndindi, di ko ñaanal jàmm. Di siyaare waa kër sëñ Mor Mbay Siise ca Njaareem, rawatina ña nekkoon daara yi sëñ Malick Dieng tan bokkoon fa nekk, ak di leen siyaare bu baax sëñ Mbay Ngiraan, ñu koy siyaare. Jamono yooyu ma nga fa woon, mbaar ma xumboon na lool. Sëñ Malick Dieng, yal na ko Yàlla dolli leer, ma nga fa woon. Sëñ Yaram Touré ak sëñ Bass Cissé, yal na ko Yàlla dolli leer. Sëñ Mbay Ngiraan, sëñ Amar Bey, yal na Yàlla dolli leer ñoom ñi jiitu ñëpp. Di leen ñaanal jàmm. Sëñ Bàcc Jigal, ñoom ñëpp booba ñu nga fa, di leen ñaanal jàmm. Ak daara yi sëñ Moustapha Guèye, ñu ngi leen di siyaar, di leen ñaanal jàmm. Jamono yooyu sëñ Moustapha Ndiaye mu ngi may dégg, maa ngi koy ñaanal jàmm, ñu daan ko wax caas, moom itam ku lewetoon, ku baax, koo xam ne nekk nañ daara ja ba jóge fa, kenn mës a gis gone gu mu jooyloo. Moom sëñ Moustapha Ndiaye moom mi ngi fii ci Touba. Di leen ñaanal jàmm yéen ñëpp. Sëñ Dan Ba bu ma nga ca Daaru Marnaan, ñu koy siyaare moom itam, ñoo fa nekkandoo. Di ñaanal jàmm waa quartier sëñ Mayib yépp, di leen ñaanal jàmm, Yàlla na leen Yàlla dolli xéewal, ndeysaan, Yàlla na Yàlla dolli leer ña fa jiitu ñépp, waa quartier sëñ Mayib ca Njaareem. Di siyaare itam sëñ Góora Njaay, di ko ñaanal jàmm moom itam fii ci Daar Tanzil, di leen ñaanal jàmm. Mbokk yi, ñu wéyal ba tey nañ ko waxee woon. Kon ñu bàyyi xel ci ndaw yi ak gan ñi. Kon yow mi am gan, dañoo wax ne ko am gan ñeetaane wala ñu ñeela wala nga ñeetaane. Loola nag waxi wolof la, waaye gani sëñ Tuubaa yi moom képp ko am dañ lay ñee, waaye doo ñee kenn. Ndax bu fekkee dañ fee ñëw, Yàlla dagal am ci ñooñ dañoo andi yeneen jikko ba yàqal la, lañ la yàqal boo ko muñee danga ca am pay goo xamante ne ca balaa déwén da nga amaat lu ko ëpp, am ca sag pay. Muy wenn xeer nga lare ke, maanaam jam ca ñaari picc. Lare nag wax nañ ne du man jam na piccee tooge la, ña piccee tonge la. Kon bu ko defee gan gi bi mu ñëwee.
Am say jumtukaay wala lum la yàqal, lare nga ca boo ko muñee. Am nga ca yoolub ganale, am ca yoolub muñ ga nga muñ la nga yàqule, nga amaat la nga yàqule waat ba beneen yoonee. Kon am nga ñett yoo lare. Te bu doon yàqalu la, kon doo ca am yooyu, yaa nga ca am yoolub ganale, waaye yoolub yàqal ga da nga ko cay am, muñ nga amaat caat lañ la yàqal ëllëg da nga koy am, muy ñetti bénéfice. Kon lare du man njam na picc yi tëdde tonge la. Mbokk yi, ñu wéyal ba tey ci biir liñ leen andiloon muy mboor mi di histoire bi. Xam ngeen ne gone gi bi yaayam defee bernde, wax na gan ñi ne leen da ngeen di sangu wala da ngeen añ doog a sangu. Ci nit ku xiif boo ko joxee mu sangu mën naa daanu. Kon yow mi am gan mu agsi rek, bul ko ne daal di sangu. Nee ko wanag waa nga nee, sarbate ngee, saaboo ngee, njàmpee ngee. Léegi nag di ko seetat, waaye sumikul sangu kenn du ko wax gan, ndax xamoo jiitlu na njiit laay lu gënam déet. Xamoo itam am na ci li nga xamante ne mooy biir yaramam lu mu bëggul nga gis ko. Xamoo ndax gan gu ragalum ndox la am déet. Xamoo muy gan goo xamante ne tey bis bii bëggu jee sangu ca jant sowutam déet. Kon kenn du forcé gan gëtan ko ci da ngay sangu faaw dee su ko def, loolu xel nangu ko. Gan kenn du ko forcé ne ko sangul. Kon nga gis ne soxna si bi mu egsee teg na gerte gi, teg leen, tegal leen warga ñu war a ataaya, mu daal di leen bu ngeen noppee saa ngeen ko ittewoo ngeen sangu, wanag waa nga ne. Kon jàngale na ni teeroo gan. Kon yéen waa Touba, ci biir waxtaan wi njàngaleem teeru gan wax na leen ko ci gone yi, wax na leen ko itam ci mag mi. Nga gisaatem gone gi 88 628 19 05 ci ngeen daaw bu ngeen bëggee bokk ci waxtaan wi, 88 628 19 05. Ni ma leen ko waxee woon rek, Orange rek moo ciy dugg ca kër di lay doon 88 628 19 05. Kon ngeen man cee jaar ngir bokk ci waxtaan wi. Ku andi saw cax nu teg ko fi, jaaraleel la ko. Maanaam cax woowu nu caxoon nag muy njugub yi, sëñ Amdi Jonn tekki na ko. Juróom benn njugub bu ñu toŋee ci ñeenti, bu ñu langaam biitoo ci ñeenti ko juróom, ci juróom benn ko ñu nekk, juróom benn njugub dong lañ. Njugub bu nekk bu xoolee juróomi moroomam, wenn koñ bu nekk njugub bu fa nekk buy xool juróomi moroomam lay jàkkaar lool. Kon juróom benn njugub dong la. Seeni gëtit boo ko xoolee fukki gët ak ñaar lay doon. Waaw, kon fukki bët ak ñaar lay doon, gët yi moom lay doon. Kon sëñ Amdi jërëjëf, di xaartu Baol Média ndeysaan di woote saa su nekk, tekki na ko. Waaw, kon ñu bàyyi ci xel di siyaare tam soxna Lawbe Jóob, soxna Xuma, di ko ñaanal jàmm, di leen ñaanal jàmm yéen ñëpp. Soxna Alsaan Saar ñu koy siyaare ca Daaru Minam 2, soxna Say Jaañ ca Daaru Minam 1 ñu ngi koy siyaare, njabootoo soxna Daba Mbàkke, teg ko ci siyaare bi ci soxna Daba Mbàkke moom sëñ Cheikh Astou Fall, di ko ñaanal jàmm, ak soxna Sukay Mbàkke, di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp. Mbokk yi, ku bëgg a bokk ci waxtaan wi nga def 88 628 19 05. Bu ko defee gan ñi ñëwee ci ba tey, ndax man gan dafa jafe, ndax dañ ne gan bu fekkee xës na am lu ko naqari rek day naqaree dindeeti, ndax dañ ne ngan gu naqari wala ngan gu yàqu gunge ba yàgg mënu koo defar, mënatu ca tus. Kon li yàq ngan nañu fexe ba du am. Kon nañu góorgóorlu ci teeru gan ñi, teral leen. Bokk na ci li ñu war a jëkk a def gan buñ ko teeroo mooy wan ko yoonu wanag wa, ndax xamoo ni mu dikke wanag yeet saa su nekk nay am ndox. Kon nag yéen kër yu mag yi nga xamante ne nemmuku naa kër yu bari yu mag Boo fa demee doo fa fekk ndox. Te it ñuy gën a ëpp wanag yu salte. Kër yu mag yi, kër goo fekk juróom benn jeeg wala juróomi jeeg wala ñeenti jeeg, lu ci ëpp kër yoo ci dem juróom-ñett ya wanag yu salte la ñuy yor, wanag yoo xam ne du am ndox, wanag yu salte, wanag yu du am ndox. Fukk yu ne juróom-ñett yi laa la wax nag. Kon du yëpp, waaye la ëpp moom la. Kër yi ngay dem ñu benn jeeg nekk fa képp wala ñaar, fukki kër yoo ci dem juróom-ñeent ya wala juróom-ñett ya yépp wanag ya day set, day am xet gu neex, te danga fay fekk ndox, doo ko song mu ko ca fekkoo ca ndox. Masalan demal tey kër Matar Diop fii ci marché maam, marché dégg bi, marché la jàkkaar lool, waaye doo dem ca wanag wa mukk fekk Ami Sall def fa ndox, munoo koo am. Saa yoo demee fekk fa ndox mu set wicc, mu defar ko ba mu baax. Kon damaa joxe foofu, waaye am na yeneen. Waaye kër yi ñetti ca moom doo nga fa ne, kër yi yetti jeeg nekk ak ñeent ak juróom ak juróom benn yii ci ëpp da ngay fekk wanag yi salte. Na ngeen fexe ba waggar ko ci màggal gi bu mu salte, ndax am na ñooñ buñ duggee ci wanag bëgg a def seen aajatu, bu fekkee wanag wa daa salte duñ ko mën a def nañ ko bëggee, wala ñu bañ koo def wari feneen, dana leen ko jëral. Am na ñooñ wanag wu set buñ ci duggee dañuy am xol bu na féex, waaye am na ñooñ wanag wu taq buñ ci duggee ñogg ñoggooral la ñuy def, dana leen jaral sax. 88 628 19 05, mbokk nga ci ligne bi, bisimilah. Salaamaaleykum. Wàññi rajo bi tuuti rek.
Allo.
Salaamaaleykum. Ku baax.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Ku baax kooku.
Cheikh Ndir Daaru Tanzil.
Baye Cheikh Ndir, ñu ngi lay siyaare.
Ñu ngi lay siyaar baax gay.
Ah, borom rajo bi ñëw na, yaa ne Koddu.
Ah.
Kooku sa maam la.
Wolof Njaay nee na. Ah, nawet. Nawet fekk na wan ak tooy.
Nawet fekk na wan ak tooy.
Ah gay, émission bi neex na. Ni ngi koy waxee ni la. Yàgg ak yokk rek, ñu ngi nuyu Mamadou Diop Thiat ak ñi ko bokkal émission bi ñëpp.
Ndeysaan, mi ngi lay dégg, xolam sedd na.
Ah, ne ko ñu ngi koy bàyyi xel.
Laaj na la ba tey.
Ah, gan nag. Teral ko, Wolof Njaay def naa gan man gan li cëpp man sa bopp la.
Man gan man sa bopp la.
Gan. Boo gisee am na loo wax ci wàllu gerte googu yi. Xolli ko ak joxe ko noonu. Joxe ko noonu gi wey moom li nga ci njëkk a xam mooy fàggandiku ak cell dina ci am. Ndax boo ko joxee mën naa boo ko xoolee jaar na ci loxo yoo xam xëy na taxu ko mu set lool. Te it bu koy jëfandikoo du ko mën a fomp wala mu mën koo du xam.
Dëgg la.
Waaye da ko su ko xoolee boppam mu jaar ci loxoom daanaka li ci ëpp de bu ci coono nekk ak cellaange am na ca. Ak kóolute am na ca.
Dëgg la.
La ca dolliku mooy ab yar. Ab jàng ak ab yar duñu benn.
Jàng ko yar du benn.
Yi na gone yu bari fi mu toll lu ñu gis xam ko. Lu ñu lay doon yàq ko ko waaye yar ba day des.
Yar baay des.
Mag ñi bu njëkk ay dañuy nit daa jàng ba mokkal bindub kaamil ñu yóbbu ko ca daara ji tarbiya ji ko. Daara tarbiya du caaxaan de.
Dëgg la.
War na ko jóge ci daara tarbiya te fii nga ki jóge ci daara njàng. Waaye ki jaar ci daara njàng ba xam dem tarbiyu. Kooku foo dajeeg moom mooy daan wub gi.
Dëgg la.
Waaw.
Ndax yar ba.
Yaar bu ñu dee lu ñu ko laaj dana ko xam. Fu mu toog moo fay gën a yaru.
Dëgg la.
Waaye nag jàngiwu ko ci benn jotaay. Mag ñi bu njëkk xam-xam yi dañ ko daan tegale. Laxas foo dem ba la fa ne nga bëgg lu ëpp loola te loola nekkatu fa da ngay jàll wuti ko feneen.
Ndeysaan.
Moo tax mag ñi seen lu ku masaa noppi ci yow rek di nga am xam-xam, di nga yaru.
Dëgg la.
Ah, di nga foo doo juum ci kenn wet. Yéen kay wax dëgg Yàlla ñu la koy siyaar bu baax a baax a baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Touba nag yàgg nañoo teral gan. Yàgg nañ ci am ndam. Waaye lépp ci ndimbalu sëriñ bi rek la.
Yàlla na yokku.
Waaw, sëriñ bi daal Ku ci góorgóorlu rek da am ndam.
Ku ci góorgóorlu am ndam.
Waaw, ku ci góorgóorlu. Ndax bëre ba daan bàyyi la ngay bàkku. Ci moom rek lañ ko gisee.
Ndeysaan, bëre ba daan
Moo tax nun góorgóorlu bu baax a baax a baax. Te dimbali suñu bopp te bu ñu kenn dégg mbaam gis na ci luñ ñuy xeebee. Boon ko defee daanu ko daanu rafetal sëñ bi moom mbiram rafet na, waaye daanu ko gën a rafetal dëkkam bi, sàmmal ko ko.
Wallaay ndeysaan.
Ah, loolu itam lu wér la.
Dëgg la.
Xam nga gan dikk nga kafe gi képp, gobelet yi nga koy xelil képp, jekkaay ba rek kafe képp da nga koy jox nit xel ko ca gobelet yi nga xelil rek. Bu lu jógee nit mën na koo taaj lu ab añ, kafe ga gënal ko ko.
Dëgg la.
Kon aw ñam joxeenu ñam.
Ndeysaan.
Iyin waar solwin waar lépp mat nay jàng.
Jërëjëfati ak sa.
Mat nay jàng bu baax a baax a baax a baax.
Ak sa.
Ah, Touba daal wax dëgg Yàlla, ah, yomb naa góorgóorloo daal.
Ndeysaan.
Waaw, dëkk bu yomb a góorgóorloo ngi nii daal.
Allahu akbar.
Ndax li fi mat def lépp sëñ bi def na ko.
Wallaay.
Kon nag ku góorgóorlu kon, waaye nag góorgóorlu nag moom li suñu mën taxa nan góorgóorlu nag, góorgóorlu ci la de.
Ci la, ci la.
Góorgóorlu ci la kay.
Ndeysaan.
Waaw, baax na ba ci kanam daa duggaat.
Jërëjëf Baye Cheikh.
Incha Allah.
Jërëjëf Baye Cheikh. Jërëjëf, kooku mooy Baye Cheikh Ndiir nekk foofu ci Daaru Tanzil, di ko xam ne bokk ci mag ñi nga xamante ne ñooy mag ñi ngànk rajo bi, di jàppale ci xel ak xalaat ak ci baati wolof yu bëri, mook Baye Sadda moomee ak Baye Mouhamadou Bari ak Baye Mangone Thiam ak Seydina Ousmane Gaye ak Baye Mandiaye Ndiaye. Ñu ngi leen di siyaar, ñu ngi siyaar itam sëñ Amadou Maroon ca Bustaan di ko ñaanal jàmm ak sëñ Cheikh Kan ndongal Daara Xuddoos, ndongal Taïf, sëñ Cheikh Kan Taïf ak ki nga xamante ne mooy Baye Talla Diagne di ko ñaanal jàmm ak Baye Thierno Kan foofu ca marché Mame Binta di leen ñaanal jàmm. 88 628 19 05 ngeen def ni Baye Cheikh Ndiir moomu andi seen xalaat. Boo jëndee crédit 100 di nga dem, boo jëndee 40 di nga dugg, lu mu ci mën di doon na doon orange rek. Bu ko defee 88 628 19 05 ci ngeen di jaar, def ni Baye Cheikh Ndiir moomu ak sëñ Amdi Jonn moomu ca marché dégg ba di ko ñaanal jàmm. Mbokk yi, dégg nga Baye Cheikh Ndiir noonu mu waxee, kon nga ne ma xalam rek soxna Yaane. Jërëjëf soxna Yaande Koddu Seen, njoko njal fa paax. Ñu ngi lay ñaanal jàmm, di ko ñaanal mboolem ku la ko yéene ak mboolem képp kuy bëggee Baol Média. Ñu ngi lay siyaar dina ñaanal jàmm. Maa ngi siyaare Baye As di Alaaji Moor Kan, di sunu waay, moo yore ëttu Baye Cheikh ba di ko doxal, muy kippaango gu am solo. Di leen ñaanal jàmm. Moom it ma nga foofa ca rajo Benno, rajo Carrefour boog, di ko ñaanal jàmm. Ak ki nga xamante ne mooy sëñ Modou Mbaye, moom it nekk ci Zik FM, di ko ñaanal jàmm moom itam. Di leen siyaare yéen ñëpp. Baye Jagal ñoo ngi koy siyaare di ko ñaanal jàmm. Mbokk yi, kon màggal a ngoog. Gone yi wax na leen yar bi ñu war a am, te képp ku yarul sa doom ci wax ko ni muy xooleek ni muy lekke, rawatina sax gan ñëw nga boole kook ay gone yoo xamante ne yu teggi ndawal lañ, Bu ñu demee lépp la nga leen di berndeel, ñu jaxat caxatee ko, wala ñuy lekk di yàbbeeka tifleeka lu nañu koy def, muy dem ca ndab la. Yooyu yépp bokk na ci yàq ak ngan. Ci waxoon naa leen ngan gu yàqu wala gan gu naqari, gunge bu rafet defaru ko. Kon ñëwoon nañ ci wanag yi, ñu dellu ci ñëw. Wanag yi nay set, wanag yi nay set. Kër yi yor jeeg yu bari, saa yuñ ko vérifié, buñ ko xoolee seetantal ko, doog andi fii di wax, ñoom lañuy gis ne ñoo gën a salte. Ña gën a salte fa la ëppee. Néew ñu yépp la nag. Da nga ci dem ci kër gu mag goo xamante ne da ngay fekk wanagee set wecci, ñu taal fa cuuraay, seen andi cuuraay lañ fay dugal taal ko. Waaye am na ci ñoñ seeni gone la ñuy wacc, ñu def dara ca potiwaas ya, ñu teg ko fa, duñ ko tuur, bàyyi ko fa muy ñol ñoli, weññe di ca nekk. Am na ci ñu ci bëri. Am ci ñooñ dañuy bàyyi seen gone ca pot ba, waas ba mu toog ca, kaay kaay laab ma, kaay laab ma, kaay laab ma, ñu ne cel, duñ ko faale, mu toog fa ca. Loolu day bokk ci liy joxe hémorroïde, day tax gone gu tuuti teel a am hémorroïde. Yooyu nañu ko bàyyi, gone yi nañ leen di toppatoo wanag, xeetu wanag ak duus ak yooyu nay set, ñu koy teel a wan gan gi, di ca def ay ndox yu mat sëkk yu sell. Am na ci ñooñ dañuy sangu sangu it ma am saabu, ñu sotti ko ca ndoxum wanag wa ñuy demee wanag ca duus ba. Ndox bu xasee ba am saabu mënatu la setal, ndax mënatu la jàpp, te kiy siw dafa bëgg a jàpp. Kon ndox mu set la war a jàppe, moom la war a siwoo itam. Kon ñu bàyyi xel ci ndox yi ne ci wanag wi. Da nga gis koo xamante ne ndox ma muy def ca wanag wa dina set, waaye ba fa muy def ndox ma, muy bidon lay doon wala muy siwa buñ fa teg, day dem ba am ay wert wert, day salte, duñ ko raxas. Nañuy raxas barab bi ndox yi dem mu set wicc wicc wicc. Tibb ub làmb nag kenn du ko soqar bee ca biir géew ba. Tàmmoo raxas wanag, tàmmoo defar wanag, tàmmoo cuuraay wanag, ba màggal ñëw nga bëgg koo def, doo ko man. La tax doo ko man mooy màggal dafa ëpp sarcement. Li ngay ñàkk jot yépp, màggal ngay gën a ñàkk jot. Bu fekkee mënoo woon ne du dugg sa bopp sax ba nga koy def, ndax xamoo ko woon. Kenn du namm foo xamul. Mbokk yi, nanu seetaat suñu bopp. Waxoon naa ko ci émission, gone yi ma gis ni day maa ngi ciy tàmbalee gis muy gone yi jàngi, ñuy def loo xam ne gëj naa koo gis. Ku ñu romb ne la asalaamaaleykum. Te loolu moom 100 jigéen ñoo gis, 80 yi xamuñu ko. Ñu ci bëri fii boo egsee ne leen asalaamaaleykum, ñu ne diw de moom du nuyoo, moom daal salaamaaleykum rek lay wax, du jaar saw san mukk. Jaar nañ jaar ci sant daal, yaakaar nañ ne mooy ab nuyoo. Umpule nañ seen diine ca loolu bokku ci. Màggal gaa ngi ñëw, fexe leen ñu fekk leen ci coleen yu rafet. Yéen jigéen ñi, defaru leen. Ku ñëw ak muuraayam ak colom gu jot, bu dikkee na ko fekk ci yéen. Col gi nay jot, nay sell. Waaw, dee leen ko jéem rek balaa màggal gi ñëw. Bu ngeen ko fi répété 10 fan yi des, waaye wax dëgg Yàlla da ngeen ko fi man bokk. Acca, tàmbali leen répété. Ñi daat musóoru nañ musóoru, ñi daawut muuru nañ muuru. Waaw, ngeen bàyyi ci xel ci toppatoom gan ñi. Bokk na ci gan bu lekkee ba ne suur naa nga bàyyi ko, waaye jëlal yax yi muy àddiyey sëñ diw, jëlal suux yi muy àddiyey sëñ diw, ba gan nga lekk lu ëpp. Te aw yàpp kenn du ci lekk lu ëpp, baaxut. Da nga ciy lekk lu yem, ndax biir yetti kër la, nafa ak yetti kër la. Waaw, nafa, xaaral ma won ko ñiy jàkkaarloo ñoom. Lii mooy nafa, yaa ne lii mooy nafa. Wanal ma ko auditeurs yi ñu xam ko. Lii mooy nafa. Yéen ñi jàkkaarloo ak man, lii Baye Cheikh takk mooy nafa. Gis ngeen ko nii, da ngay ubbi, benn kër a ngi nii, ñaari kër a ngi nii, ñetti kër a ngi nii. Kër gu ci fees dell, gi ci des day tafu ci morom ji. Lii mooy nafa, gis ngeen ko nii. Nga daal def nii, daal def nii, gis nga ko, roof. Nii la mag ñi daan dencee nafa. Mooy nafa nekk, moo doonoon li nga xamante ne mooy dencukaay. Ci la mag ñi daan denc bu njëkk. Or jeeg lépp ci lañ ko daan denc, ak lépp luñ bëgg mu waggaru. Yaa ngi gis nag léegi yenn journaliste yi mel ni la ma xamut naan gafaka, naan gafa, gafaka gi lañuy wax di wax sax gafa, njiitu réew mi gafa gi gafa. Déedéet, gafaka moom Pepp lañ ciy def di ko wékk fas, loolu lañ ca xamoon. Am na ñooñ nag wax nañ ne daa nañ ci def dara di ko wékkoo di tukki, waaye ak mbuus de laa daan gis ñu koy wékkoo di tukki. Waaye gafaka dëgg dëgg la ko tax a jóg mooy def ci pepp moom wékk ko aw fas. Mbaam sax bokku ci woon, léegi la ci bokk. Waaye gafaka nit taxu koo jóg, gafaka mbaam taxu koo jóg, fasa ko taxoon a jóg. Léegi dem nañ nag ba mbaam yi léegi jant fenke na sow, ndax mbaam yaa ngi daw te mbaam daawut daw, mbaam yaa ngi takk saret nanguwuñ ko woon, xëcc machine nanguwuñ ko woon. Léegi da nga leen di dàq te doo yor yat, te dañ daan wax ku la gën a rey yat moo la gën mbaam. Léegi nag gone yi dañuy dàq mbaam yi te duñ yarub yar sax, ñuy daw bu baax, di daw di yab di wàcc, di lekk pepp, di takku gafaka. Kon jant fenke na sow, te bu ko mag ñi masaana wax jant dana fenke sow luñ ko gëm. Léegi nag fenke na sow. Bu njëkk gone bu masaa di wax ba wax lu waxut ci ginnaaw kër nga ne tawuk, day fëx samp xelam di geesu, ndax bañ nga xàmmee ko, def ko li ñuy wax identification ngir xam ko. Doo du bëgg nga xam ko mu doon. Léegi nag gone ga day jàkkaarloog yow naan waaye ndeyam waay, te ndeyam du saaga, waaye ñoom moom lañ ca jublu ca innamal a'maalu binniyati. Jëf ju nekk rek sabab ba ca lañ koy àtte, ca ñoom seen ndeyam jooju ay saaga lañ ci jublu. Kon soxna yaa ne nga jox ma xalam. Jërëjëf soxna yaa ne ko du seen ci xarala gi, ci xarala gi boog. Yéen a ngi déglu Baye Cheikh Gaye Ridial bëgg Fallu noo ko bokk bëgg. Rajo Baol Média ci Mbàkke Bawol, tableau caabi kàddu gi jollee fii ci studio Baye Diop, muy wajuru Modou Diop Thiat, Baye Modou Diop, ñu ngi koy ñaanal Yàlla dolli koy leer ak ñi ca barzaq ñépp. Mbokk yi, gaaw ak dibéer ju ne dinañ leen defal émission bi bu neexee Yàlla ci kàttanam 21 heures ba 22 heures 30. Kon mbokk yi, ñu ngi ci catu émission bi. Ku bëgg a woote ngi jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Mbokk yi, 88 628 19 05. Mbokk yi, ñu ngi woon ci ganu màggal ak ni ñu war a ganalee gan. Cet gi dikk nañ ci wanag yi, wax nañ jigéen ñi itam col gi nga xamante ne ñu ngi koy waajal na doon col yu yiw, waaye sumar ñi ko bu bari bee tam ñu wàññi ko ndax waruñu koo tal. Waaye yenn gan ñi itam buñ ko mënee bu ñuy ñëw nañu àndaale dara, ndax bokk ci dafa am solo, ndax bés bi bokk ci dara dafa am solo. Kon yenn xale yi nga xam ne ñu ngi safar itam ma di leen dénk, ku ci sab koñ am fuy taa foo xamante ne bu mën naa gàllankoor ay gan, nag wa ngeen nar a safare ak kafe gaag yépp jaay leen ko, jënde ko kabi yooyu suuf sëkke ko foofa, ba nga xamante ne nit du fa ñëw di am jafe-jafe ngir taataa. Loolu daal maa ngi leen koy dénk, bu déwénee ak jàmm fekk foofu baax na ngeen def seenu safar. Wala bu fekkee yaar nag ngeen ngaroon a yar rey, ngeen def meew ak kafe, la ca des ngeen def ko. May sant nag Sëriñ Ba ndeysaan ak waa koñam boobu ci Madiana 3, ndax ñoom bésu safar bu njëkk bi ci la ñuy def seen safar. Moom seen safar moom nañuy def mooy daal di dugg ca koñ ba rek, lu fa war a defar ñu defar ko, mooy seen safar, bernde seeni bernde, nit ñi xéewloo ko. Muy bés bu njëkk bi ci mbuub mi ci la ñuy buub seenu koñ, defar ko, sëkk, defar lépp lu fa war a defar, lu fa mat a def, lu ca des ñu waajal ko balaa bés bi ñu àggale ko. Kon loolu am na solo. Ba daayira ba dinaa ko gëstu ba xam nu mu tudd wala association ba, incha Allah dalal leen fii ci kii bi, wala ma jox leen soxna kii mu dalal leen soxna Xuja wala soxna Maam Jaara. Kon mbokk yi, Ngan gu yàqu baa gan gu naqari, gunge bu sori mënu koo defar. Kon gan ñi nañ leen teeru. Ma fàttali leen ne jënd leen ay rolos ak li nga xamante ne mooy ay chargeur portable. Am na fépp yi, na am fépp ci kër gi, ndax dina bokk ci li nga xamante ne gan yi dañ koy ittewoo saa su ne. Gan nag mën nañ koo tere lu nekk moom des xool ak nettali. Beneen bi muy am na ñam yu war a ànd ak yu wërta ànd, ngeen xam ko. Kon am soow kenn du ko booleeg jën, yàpp kenn du ko booleeg jën. Bëgg bernde bay def yàpp ak jën baaxut. Laaxi bisaab yi na ñëw, laaxi caaxaan yi na ñëw, ku nekk la mu bëgg. Na ngeen defar mbaxalu Saalum, na ngeen ko defar. Bu kenn nit ki lekk yàpp rek la war a lekk. Am na ñoo xam ne boo defoon fee sa mbaxalu Saalum, teg fee sa yàpp, ñu dem ca mbaxalu Saalum ma. Defar leen laaxi bisaab yi, te bu muy wax kaani, moytu leen kaani gi. Wax gowaanaa gii ngeen topp nag ba miin ko, képp ku ko jox sa gan lor nga ko. Bokk na ci li yàqu ngan. Kaani guwaanaa dafa baaxut, te docteur yi nee na ku ci feebar kenn du la fay. Ca feebar yi sëxin, cancer yi bari na, ak woppi deret yooju, jalis la xaw ma, yooyu yëpp kaani yi bon yooyu moo koy joxe. Ci kenn mën leen a tee ngeen di togg kaani guwaanaa. Ba leen ko, ba leen ko, yéen a ngi rey nit ñi, yéen a ngi leen di lor. Am gan ba noppi nag toggal ko kaani ko ba dootu ko mën a lekk. Yàlla na nu ci Yàlla musal, Yàlla na nu Yàlla doole dimbali, doole jubal suñuy mbir ak mujj gu rafet. Kon ñu jox leen, ñu dig leen daje suba ak jàmm ci dibéer ji, ci waxtu wi bu ko Yàlla dogalee, insha Allah. Mu doon Baye Cheikh Gaye Rijaal bëgg Fallu, noo ko bokk bëgg ci rajo Baol Média, ëttu Baye Cheikh yaana ko du seen moo nekk ci xarala gi. Kon Yàlla na boo feet fa jàmm, ñoo ko njal.